Seeti Pagaye Mbaye mu defaral ñu benn petite vidéo. Xam nga tey nag, xam naa foo bi du mun nekk ndax ci contexte bi ñu nekk dañ koy leb ba beneen yoon. Te beneen yoon sax, incha Allah, dinañ indiwaat rétro danse yi, xale yi génnaat ci biti fecc, du dëgg? MD, su vidéo bi baaxee nga tegal ñu ko.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, rawatina ñi ñuy seetaan fépp fu waay ne. Pagaye Mbaye fekk na la fa ne la jàpp loxo, donc di bëggee ñëpp. Léegi nag damay joxe benn anecdote. Lii temps booy la bi ñu nekkee xale. Kii nag sama benn xarit la boo xam ni ñoo jàngandoo aar. Benn jour nag ñuy tëgg benn xew, bi ñuy tëgg xew rek, ci biir xew bi am benn dox bu dugg ci biir xew bi di turbale, di def lu ko neex. Moom comme daa bëgg gis leen ma, mu ñëw ne day génne dof bi. Bi mu ñëwee teg loxo dof bi ne da koy génne rek, dof bi mbot ko, pëtëm pëtëmee ko, dóor ko dóor yi gaaw. Léegi nag gars yi ñëw di àtte, mais problème bi mooy nan la ñuy def ba dof bi jug ci kawam. Bi ñu fexee ba loolu am na, mu nekk fa moom ne day aalu, di yuuxu, di wax lu ko saf, di expliquer. Léegi nag waa xew bi maar na ko: "Xam nga lan la, da ngay mën a régler wala ñu woo dof bi léegi? Doo régler, dañuy woo dof bi de." Xamul lu muy wax, mu naan leen woo ko, bu ko woo.
Xaw ma.
Moom jàpp ni daal moom dof bi amoon nañ ay jafe-jafe.
Non, du moom de, nee na kenn ku mu bokkal aar bi.
Kooku kay laa wax.
Waaw.
Ak dof bi
amoon nañ jafe-jafe ndax dof bi dafa dugg ci xew bi, moom mu ne dafay jaay ngand di fa génnee dof bi, dof bi pëtam pëtamee ko, du dëgg?
Mu ne dafay jaay lan?
Ah.
Da doon jaay lan?
Da doon jaay graaw ci xew bi.
Waaw, pour di jouer au videur quoi.
Parce que dof bi en fait dafa dugg ci biir xew bi bëgg ko yàq. Moom xaritam bi ne day régler ay compte.